Maîtriser tuñ ko, parce que bu ñu maîtriser woon Alxuraan, moom du doon kaa.
Waaw.
Mais ñàkk koo maîtriser moo tax moom mu nekk kaa. Ba pare dam bu ma la laajee waajooju lan la, doo ma ko wax nii, wax ma ko.
Jaaykatu produit aphrodisiaque.
Loolu la. Est loolu kese, est-ce que yam na ci? Bu ci yamoon, est-ce que du baax?
Dina baax de.
Waxal. Mais tey yow da ngay ñëw mel ni yaay imaamu Sénégal, lu la neex nga wax, lu la neexul nga dindi. Xam nga benn bis maa ngi koy wax fii, dafa ne yonent bi nee na, xam nga yonent bi nee na del foo ak sa jabar. Xam nga loolu lañ wax. Mais biñ nee del foo ak sa jabar, dafa jël affaire bi yóbbu ko ci foom kawlal pour jaay ay produit am.
Waaw.
Ban foo lañ wax?
Foo bu Yàlla gërëm mooy sa jabar.
Waaw, fool ak moom. Tey boo xam nga tey Alxuraan, est-ce que xam nga Alxuraan junju la, junju. Alxuraan ay junju la, junju. Xoola génération bu mujjee ñëw moo koy gën a dégg ñi fi jóge. Ba pare, est-ce que xam nga Alxuraan lettre bu amul timbre la? Ku ñëw rek da nga koy timbre. Xanaa am la Alxuraan bu waxoon ak nit ba tey xeewi na. Bu doon dafa tànn Jaañ naar ni Jaañ naar mii nangam nangam nangam. Alxuraan day xeewi. Moo gisoo Alxuraan mooy téere boo xam ne boobu ba léegi mënta xeewi, jaaxalu la.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi nañ jàpp lan moo tax Alxuraan du xeewi. Junju la, junju. Junju lettre bu amul timbre la, ku ñëw mën nga si def sa timbre. Ba pare Alxuraan fu ñu ko taree am na aaya buy wax ak yow, am na buy wax ak man, am na buy wax ak ngóone, am na buy wax ak ku ne. Lu tax mu nekk loo xam ne ku ci nekk da nga ciy dégg sa bopp. Am na wala amut?
Dëgg la.
Mais tey bu nit ñëwee ba mën cee seppi ay affaire di ci manipuler askan bi, di ci wut alal, di ci jaay ay affaire am, di ci def lépp, kan moo faible? Kan moo faible laa lay laaj. Fan moo senn? Parce que yonent bi balaa muy génn fii dafa ñag l'islam. Ba pare ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga bàmmeelu yonent bi demoon na bay raaf? Ma wax la loolu parce que yonent bi moo ne leen bu ma génnee àdduna bu leen fi nekk di defar bàmmeel, jël leen sama diine ji ngeen tasaare ko ci àdduna bi. Moo tax am na benn waay bu tudd Musaa Ibnu Jabal ñëw na ba Espagne, benn xeer mu ne Yàlla bu sa àdduna bi yemul woon fii fu mu yem dinaa fa yóbbu baatu laa ilaha illallah. Fekk bu avancé woon dugg Afrique, gisul Afrique. Xeer bi mu toogoon mu tuddee ko jabalu taarix bi tubaab yi ñëwee lañ ko latiliser tuddee ko Gibraltar bi nekk Espagne. Lu tax ñooñu l'islam jaraloon leen fu ñu nekk ñu dem fa pour yóbbu ko fa? Léegi lan moo tax ñun l'islam jaraluñu dara ba benn waay mooy nekk sa wet nga juddoondoog moom, di ko gis muy lëng ci xale yi, di fecc su soirée yi, ba pare bu ubbee téere wax nga daanu. Lan mooy senn ci ñun? Lan moo faible ci ñun? Lan moo manqué ci ñun jullit yi heure bii ba nga xam ni dañuy may ay nit ñuy dugg ci biir l'islam di ci wax loo xam ne ñun au lieu que ñu tey su doon ne fi ñu war a yegg ci diine yegg nañ fa ci diine. Ngoone man dama dul am fitu taxaw ak yéen ba di wax yenn yi. Nit soo ko bu ñëwee tey jii boo xoola bu ma ñimee saaga sa doom ndey si sa biir kër rek am na yab bu ma la yeb yow. Mais su ma la yebul yow du ma àgg ci yow bay jàll si sa doom bay saaga ndey. Léegi yabeel bi ñu yab diine fii ci Sénégal laa wax de, yabeel gi lan moo ko indi? Loolaa lay laaj. Parce que ñi war a protéger diine ci Sénégal ñoo njëkk a yab diine ba pare. Parce que tey booy seet moom mii liñ ko laaj mooy affaire catholique boobu génnoon àdduna, ñoom ñu nekk ci di critiquer. Nee na Alxuraan nee na amoo droit nga ñaanal ko xam ne nekkul jullit. Léegi xam nga wax boobu am na loo xam ne tey si aaya suñu toogoon man ak yow ñi doon wax noonu bi waa ji génnee àdduna, jëw ak waaraate, gaaruwaale ak waaraate, est-ce que war nañu mën a nekk benn?
Déedéet.
Ñi doon def loolu même bu ñu waxee dëgg dañ doon gaaruwaale. Boo négee ba ma dee man nekk catholique nga tari benn aaya wax ma ko da nga ma gaaruwaale, waaraate woo. L'islam bëggul kuy gaaruwaale.
D'accord.
Ñoom même liñ doon wax dëgg la, dañ doon gaaruwaale. Genre gii nii tey ba mu fi nee nañ séddale capote ci jàkka yi.
Jàkka yi.
Yaa ngi dégg? Mais kooku réew mu toll ni Sénégal, yéen ngeen jàpp ni dañ leen a bàkke diine fii, koo ci tuddal sëriñam mu daanu leer di jooy. Yaa ngi dégg? Tey jii nit taxaw wax fi loolu mu jàll, mais bu sif neexee moo tax sipili gi neex si moom. Am na wala amut?
Am na ñuy wax naan na ko justice saisir parce que li muy wax lu rëy la.
Waxal. Xoola ma wax la benn affaire. Tey ma wax la, tey dafa am benn mouvement bu fi nekk bu tudd Jamra. Du noonu?
Génne nañ ko ci sax.
Non, xaara xaara xaara, dugg si woon ba di si bokk.
Amul woon carte.
Ñi non, ñi ñuy recruter ñoom dañ ko war a xoolaat. Yaa ngi dégg? Xam nga Maam Matar, ñun ñëpp li muy xeex, ñun ñëpp a ko war a xeexandoo. Maam Matar du aninul moominiin, yonent bi tegu ko fi. Ñun ñii ñoo ko fi teg. Comprendre nga li ma la wax? Ma wax la, booy recruter nit da nga ko war a xool ki ngay recruter kan la. Am na wala amul? Mais waroo jékki-jékki rek jël nit mu dugg si.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare yow boo jàppee nit ci diine, fan nga ko war a yóbbu?
Laaj naa la ko.
Foo ko war a yóbbu? Xam nga tey diine jóge na fi. Su ma man woo na ma ne ma ñëwal jël sa carte, su ma demoon ba jël sama carte bokk ci mouvement bi, su fekkante ne yow def nga dara, ku def dara dañ lay jël yóbbu la ci tubaab yi, tubaab yi di ñu àtte. Justice lan la? Du diiney tubaab.
Waaw.
Tubaab a ko tëgg. Ñun bu ma bokkoon ci mouvement bi du ma def noonu. Xam nga ban charte laay indi? Képp ko xam ne dafa wax musiba, ki ko publier dama lay tëj. Yow miy publier dof yooyu, yow ki publier laa wax de. Ki publier kooku laay tëj. Bu ko defee ku nar a waxati musiba dañ naan la bu ko fi waxee. Lii mën naa jeex de, jànnaar mun na jeex tàkk.
Waaw.
Xoola tey dañoo war a bàyyi ñi ngiy wax, parce que ku bëgg buzz day dem attaquer l'islam. Maam Matar wax ci yow nga am buzz. Am na wala amul?
Mais
Parce que tey buzzam bii mu yor, kan moo ko ko may ku dul waa Jamra? Am na wala amul?
waaw.
Mais bu ñu appliqué woon lii ma la wax, est-ce que dina yegg si fii? Léegi dañ naan képp ku xam ne dangaa jël ku xam ne dafa avancé diine, yow mi publier, yow laa wax de, yow la sa jabar di yët añ.
Ki ko wax nag ñu bàyyi ko mu dem.
Non, non, dama koy bàyyi mu dem. Boo ko defee léegi léegi laa wax, ñi fi nekk naan dañoo, parce que réseaux sociaux, YouTube moomoo ko, moomoo TikTok, moomoo nangam ak nangam, mais ki publier yaa ko moom.
Yaa ko moom, waaw.
Tey ba tey sénégalais, xam nga lan mooy seen problème? Contrôler YouTube mooy seen problème, contrôler TikTok mooy seen problème. Expérience bi ñu koy contrôler lañ amut.
Mais mën nga contrôler ki ko moom, ki moom page bi.
Non, waaw, loolaa la wax nii nag. Xam nga tey man bu doon Jamra laa bokk, du damaa demoon jëli sama carte comme ni ko Maam Matar wax, ma wax ak moom d'accord, kii publier kooku laay jàpp. Boo jàppee kenn barki ñii di jigéen ñi wane seen awra sax, ki ko publier yóbbu ko rek, bu talee leneen keneen gis ko ba pare. Est-ce que xam nga rey nit mun naa ko fi, boo ma ko joxoon tey ma tabaxal leen kaso, ma jële ko fi.
Ci naka?
Damay tabax kaso boo xam ne bu ma ko publier ku nar a rey nit di nga ko ba. Ni ma koy tabaxee pour boo reyee ma dugal la fa. Billaahi boo gisee tabax bi keroog ngay bàyyi rey nit yow. Billaahi wallaahi dafa am benn waay bu newoon fii Sénégal la xewee woon, sama maam moo ma ko nettali. Waa ji dafa nekkoon fii të tubaab yi, buñ ko mësaan tëj kaso day soppali ko génn. Saa buñ ko tëjee mu génn. Benn bis nag ñu tëj ko rek mu génn, tubaab bi daat ni ana ban tëgg moo nekk ci dëkk bi. Temps boobu bu la tubaab mosaana woo say mbokk yépp ay dajaloo wàcceel la kaamil. Parce que bëri na ku tubaab mosa woo da lay rey. Tëgg bi ñëw di lox, tubaab bi ne ko non non, soxlawu ma dara, doyow ma la dara, ana sa pince bi, sa pince bi ngay jàppee affaire. Mu ne ko mi ngi kër ga, mu ne ko dama indi ko. Mu dem indi pince bi. Bi mu indee pince bi mu ne ko waa ji wekkil ma ci moom benn bëñ. Gis nga bi waa ji ne kalkal ba téye bëñ bi, te temps boobu xam nga nit ku ñuul daa fonki waxi tubaab.
Waaw.
Bi balaa moo xëcc bëñ bi fekk bopp waa ji toll na ni inna bëñ bu ñu wekki te pikiruñ la. Voilà, tubaab bi ne ko amul benn problème, saa bu ñu la tëjatee nga rëcc ma dindi benn bëñ, sa la waaj a arrêté. Comme booy jinne moomu doon def, boo ma joxoon jinne ma def ko, xoola dama koy soppali nit.
D'accord.
Xoola lépp lu waay di def am na àtteem ci wetam. Booy ñiy publier gaa yi ak ñiy jël gaa yi ñuy wax musiba yi, booy ñooñu lañ war a wàccee sart bi. Jamra warul yóbbu nit, warul yóbbu nit kiy wax Jamra amul ci yow soxla, lii lislaam la.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais kii lii mu continuer di ko wax boobu ba léegi, ay télé di ko woo, ay nit di ko invité, te muy dem ci télé yu mag yeeg.
Di ko mettre en valeur te du tus.
Waaw, te du tus.
Mais Jimbori, ban solution nga am pour genre nit ñu mel nii, ñu mën leen arrêté ba kenn dootu leen roytu def lu mel nii?
Booy ma wax la dara, bu dee Jamra man bokk naa si te ñu déggal ma, képp ku xam ne da ngaa woowati ku xam ne day wax si lislaam lu safa tey jii jaañnaar, jullit nga may jullit, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que yow war ngaa nangu man may wax si lislaam loo xam ne du noonu ba nga koy jël yow di publier?
Du yoon de. Billaay, billaay.
Mun na nekk. Waxa rek ngoone, mun na nekk. Jaañnaar dimbali ñu ngir Yàlla waay, bu dee matuloo nga wax ñu ko.
Taal naa ko de, mais daa kiiwul. Taal naa ko de, moom daa kiiwul rek.
Yaa ngi ne waa daa 17 la la wax. Xam nga buñ fontoo bàyyi li ngay tëj nii gars yi comprendre ngi li ma la wax, xaw ma foo jóge.
Ñëwal génn.
Déglul ma wax la tey, ma wax la benn affaire tey. Li ma la wax nii buñ ko defee est-ce que mënu ko régler?
Waaw.
Waxal rek.
Jaañ, ngir Yàlla ak yonent bi, yow boo nekkee jullit, yow Jaañ naar nga ñëw dékk ma say micro.
Waaw.
Ma wax ci lislaam lu sofaanoo ngóone. Est-ce que ngóone yow waroo njëkk a dal sama kaw balaa nit ñi di dal sama kaw? Ne ma lii, ne ma non oustaz, lii du ma ko publier.
Waaw.
Waxal. Est-ce que dina ko waxati? Nga lem say bagage dem sa yoon. Mais yow keroog bi ñu gënee toroxal diine, yàkkamti ngaa yegg ba dugal ko di wut ay vie. Yow daal na nga ami vie, diine moom na wàcc. Loolu ngay def.
Dëgg la de.
Wutkatu vie yi ñoo sonal dëkk bi. Booleeg ñii di mbeb mbebi mel ni ku këpp ndabal buur te sañu ñoo noppi. Ma wax la dara, chaque jour ma wax ne la l'islam diinay fàttalante la. Ma waxaat la ne la l'islam ci boppam, ma wax la benn nettali waxu jàmbur jarul tiitaru. Booy arxuraan du sa waxi maam, du sa waxi baay. Jarul nawee kenn, jarul naw. Da nga ko war a dégg, ma dégg ko, keneen ak keneen dégg ko. Ñu ñëw expliquer.
D'accord.
Ñii nañu jël ñi leen di publier ak ñi leen di jëli.
D'accord.
Yàkkamti cee am vie, ñu boole waale la nag ñooñu noxaale ci kaso bi.
D'accord.
Loolu rek la.
Moom Moom ay waxam ni mu ñaawee sax, moom noonu la ñaawee nag ndeysaan.
Waaw, mu jeex.
Ni wax yi ñaawee moom noonu la ñaawee. Naka nga gisee, waaw, naka nga gisee sorteem bii mu def, wax ci wax ju rëy ji mu wax?
Waaw, sorteem bi mu def, wax ci wax bu rëy bii mu wax noonu, kii yaakaar naa ne képp rek koo xam ne Yàlla daf laa ñor, wala képp koo xam ne nitu diine nga, dañoo war a jóg ci kawam. Xam nga kii waruñu ko woon bàyyi sax, nga genre ñu mel nii waruñu leen bàyyi sax ci dëkk bi ñuy traîner. Kii ba mu taxawee jël lu mel ne capote, nga xam ne duñ koy boole lu dul liñ koy doyee lu dul maanaam góor ak jigéen taxaw, lu dul capote, mu ne dañ koo jël war a distribuer ci jàkka yi, ci néegu Yàlla. Yàlla ma Yàlla jéggal ci kàddu yi. Boobu lañ ko waroon a dóor 20 ans de prison plus travaux forcés. Moom boobu rek lañ ko waroon a teg. Ñu ne déet, waaye mu daal di toog jëmale li nga xam ne mooy Yàlla suñu borom. Gis nga am na ñoo xam ne dañuy toog nii, da nga leen gis yi ñuy wax rek, mais ils sont sponsorisés par Iblis. Ahmed Cissé boo ko xoolee nga xam ne il est sponsorisé par Iblis. Ñooñu boole ñii boo leen xoolee xam ne ba ay Baphomet mooy seen bàjjan. Baphomet mooy seen bàjjan, Almasih Dajjal mooy seen yaay. Dégg nga? Waa 666 la ñu bokk. Dañu bokk foo xam dañuy bokk ci ay lobby yoo xam ne dañuy mbubboo l'islam, mais gëmuñu l'islam, génn nañu l'islam. Parce que yow benn munoo toog nga xool yow fi nga bokk, nga xool yow ci tarixa bi nga bokk muy Cheikhu Tidiane, yow waxoo lu dul ay penalty, waxoo lu dul ay wax yu ñaaw, looy jaay ay ngóor ak keeg wàllum ngóor ak jigéen. Heure boo toogee ay wax yu salte, ay wax yu vulgaire ngay jël di ko teg ci askan bi, nit ñi di la tàllal micro ngay toog di wax. Kon kii mérité wul sax di dugg Jamra. Ñii am na ñoo xam ne ci lobby lañ bokk, te am na loo xam ne boo ko waxul ci àjjuma yenante bi, waxul ci talaatay firaaw na. Comme genre ñu mel ne Ahmed Cissé, ñii ñu mérité wuñu sax ñu leen di bàyyi ci vie bi ñuy doxantu. Dañuy mbubboo l'islam mais gëmuñu l'islam, génn nañu l'islam, ci ay lobby la ñu nekk, ci ay 666 la ñu nekk, gëmuñu l'islam. Ndax ku mën a toog Yàlla bi nga xam ne moom jurul kenn, kenn juru ko, macha Allah, Yàlla di kun fayakun, ñëpp bëgg ko, ñëpp wóolu ci li nga xam ne Yàlla suñu borom, te lépp luy dox ci àdduna bi Yàlla suñu borom moo koy doxal. Yàlla mooy borom bu bët bu rëy bi, Yàlla moom la ñëpp yaakaar, Yàlla moo sàkk ñëpp. Léegi nga mën a toog naan ay Yàlla ay waxam ay léeb la, ay waxu Yàlla nga ne ay nangam la, ay waxu Yàlla nga ne ay nangam la.
Day taaxuraan.
Kon kooku yaakaar naa ne génn nga ci Yàlla.
Ëpp na de, daa ëpp wax ji moom.
Mais gis nga jéggalu wax li nga wax bare sa benn penalty boo xam ne mi ngi mel na, gis nga am na loo xam ne boo ci bokkee ci lobby yi nekk États-Unis, boo ci bokkee nga fay paas di dem ak a ñëw, ñu lay jox alal, jox la alal, jox la ay oto, jox la ay bien, jox la ay richesse.
Maa ngi jégalu de tarixa bu bees.
Gis nga lobby yi dafa am ku ci ñi nga xam ne système bu ne lañ ci bokkee. Ñii dañ ci bokk boo xam ne mooy toroxal ay doomu aadama. Am na benn sëriñ boo xam ne fii mi ngi fi Sénégal, problème am yépp toroxal bee doomu aadama la. Bon, soxor, iñaan ak di toroxal doomu aadama, fu mu fekk humilier doomu aadama. Mais ñoom dañuy bokk ci ay lobby, ñu jox leen xaalis bu bari. Tey jii lan mooy seen problème? Ñu toog fu ñu toll l'islam la ñuy xas. Te Sénégal xam nga lan la ñu war a bàyyi? Nga génn wax sa benn tooxi doona. Man bu ma neexoon tey ci plateau bi ma dérapé wax lu ma neex.
Waaw.
Su ma paree léegi toogaat dem indi ji sama musóor ñëw kaalu ñu jëlaat ma ne li ma wax sànq pare naa ci. Mais bu dee dañ maa sant ba wax ko te le coup est déjà parti, fekk na yow la nga ca jublu woon am nga ko ba pare, bu la neexee nga jéggalu, pare nga ci. Mais munoo toog chaque jour Ahmed Cissé bu ñu la tàllalee micro ngay wax ay waxu reewande, heure bu ñu la tàllalee micro ngay wax ay wax yu salte, ay waxu mbu góor ak jigéen boobu ngay jaay. Heure bu ñu la tàllalee micro nga wax ci loola neex, xas nit ñi, xas sénégalais, Xas l'islam lu mel ne capote nga mën a taxaw ne nañ ko joxe ci jàkka yi. Xam nga ne kon kii warul woon génn. Kon kii bu taxawee ne jéggalu na sénégalais, yaakaar naa ne fee mu nekkoon ca paquetage ba war na fa delloo, ndax Yàlla suñu borom la tendance, te Yàlla suñu borom ñun ñëpp moo bind lépp luy dund, te Yàlla jinne la sàkk, bind nit, bind li nga xam ne moom mooy malaaka. Mais am na ñoo xam ne tey génn nañ ci diine l'islam yàgg na. Kii ku waxool tey ma nga ca lobby yu mag ya 666. Mais yaakaar naa ne nekkatu ci diine l'islam.
D'accord. Donc Cheikh Ahmed Cissé, tu as intérêt à revoir tes propos, parce que li ngay wax naqari na askan wi, te fi nga dëkk ci Sénégal ñu bëri mere nañ la, te su ma mun tax quasi totalité bi ñëpp génn nañ ci sa ay mbir bu doon da ngay wax.